Gasoil bi mi ngi jar 680 léegi, essence ordinaire 665, essence pirogue 496 la ñu koy jaayee léegi, pétrole lampant 410. Nga jëm ci gaz, mooy gaz yi nga xam ni moom la sunu soxna yi di togg ay ceeb yu neex, ay pooj paaj, ay dëxin bëpp yooyu. Boo xoolee ñu ne gaz 38 kilos bi mi ngi jar 19 000 francs CFA. Gaz 12 kilos 500 bi mi ngi jar 6250. Gaz bu 9 kilos bi mi ngi jar 4287. Gaz 6 kilos bi 2885. Gaz bi nga xam ni moo di 2 kilos 700 bi mi ngi jar 1304. Entrée en vigueur ce soir à partir de 18 heures. Maanaam li ma leen fi limal yépp ci wàll wàññum gaz bi, pétrole bi, essence bi, loolu lépp tey jii à partir de 18 heures, mais jàll na sax jamono ji, entrée na en vigueur, muy li nga xamee ni président Ousmane, premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko, le ministre Birame Souleye Diop daal dina koy confirmer tey jii, muy la baisse des prix de l'essence, du carburant, du gaz. Alors Daouda Djigal, sa jàngat ci promesse bi nga xamee ne Ousmane Sonko waxoon na ko te tey jii ñu acté ko te mu entré en vigueur à partir de 18 heures tey jii.
Abdou Khadre.
Oui.
Ousmane Sonko dene la.
Oui.
Je ne travaille pas pour Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République. Mais je travaille pour lan? Pour Sénégal.
Pour le Sénégal.
Pour Sénégalais yi.
Oui.
Foog ñu xam ne au delà si li ngay wax nii, am na yeneen prix yu wàññeeku.
Ah bon?
Yu bëree bëri.
D'accord.
Et boo jëlee ci janvier 2024 ba ca décembre 2025, lu bëri wàññeeku ne si réew mi. Léegi nag Ousmane mën na mënul. Ousmane mën na am doxal réew mi wala doxul réew mi. Ousmane Sonko en tant que premier ministre ngeen koy xaar. Ousmane du koole ni xaar si ay réformes. Ousmane mooy nit ki nga xam ne moo ñëw si réew mi, fekk fi dette cachée, fekk fi lu mel ni Sonacos dee, fekk fi lu mel ni Air Sénégal dee, fekk fi lu mel ni Poste dee. Malgré tout, ci politique bi mu teg, mën na def de telle sorte que mooy kuréel yooyu tey tàmbale woot nañ jugaat. En tant que premier ministre. Kooku moo ñëw fekk ci réew moo xam ne dette cachée dafay am. FMI ne la joxagu la, moo am stratégie tegal la plan de redressement. Ba plan de redressement boobu jàppal ne ñu naan la plus de tant de milliards jël nañ ko ca pour def ko ci réew mi, ci loo xam ne day amal njëriñ réew mi. Ci malgré ko fi fekkul dara. Mais xam nga sénégalais yi, les politiciens ñenn ñi dañoo mën tappale. Ñoo génnoon ne la dund bi dafa seer. Ñoo génnoon ne la askan wi sonn nañ. Ñoo ne fi ñu toll ne askan wi dañoo xiif. Mais malgré que fekk nañ réew moo xam ne koppar dara amu fa. Si am nga un premier ministre boo xam ne moo ngi teg ay stratégie si nan lay def pour réew moom avancer. Te li koy waral dëgg-dëgg da koy andi si li nga xam ne moo di si mbirum bonne gouvernance. Abdou Khadre. Ousmane bi nga nar a gis ji en 2029 en tant que premier ministre la lay woon li mu mëne. Ñii dañ ne la mënul, ñii ne la dafa cuune, ñii ñu ne la réew mi dafa am ay difficultés. Mais Ousmane Sonko, réew mi mu fekk, ma ne la bu nekkoon dictée, ma ne la surprise lañ ko defal. Ku ci mën a am 19 sur 20. Dans ce cas kooku boo ko joxee mu dem def ji devoir ou dictée préparé, dans les normes ñaata la war a am? Et loolay wax ji. Abdou Khadre, wax ji ñu war a wax mooy malgré situation bi ñu fekk ci réew mi, nan la ñu mën a def bay fay sénégalais yi? Nan la ñu mën a def ba jàng bi di continuer? Nan la ñu mën a def ba santé bi di continuer? Et depuis lors bi ñu ñëwee ba xam nga dara yokkul, day wàññeeku rek. Depuis lors bi ñu ñëwee, dara yokkul, dafay wàññeeku rek. Dafay wàññeeku rek. Wax ji mooy si ban anime la ñu def ba loolu di wàññeeku? Parce que foog ñu delluwaat ginnaaw. Bu ñu ne la début ba, bu ma la woon riz ordinaire 50 kilos bi en 2024 bi ñuy ñëw, janvier c'était en 22 000. Léegi demal xool décembre ñaata la. Prix ba wàññeeku na.
Denrée alimentaire bi, amu ca lenn loo xam ne mën nañ la cee wax lu ca ëpp, lu yokk. Mais kooku moo la defal politique boo xam ne korite nga ba mu jeex, amoo problème mu soble ak pomme de terre. Kooku màggal nga ba mu jeex, néew ñu la soble ak pomme de terre yokku na. Kooku yaa fi def tabaski ba mu jeex, déggoo fi ñu ne la soble ak pomme de terre yokku na. Mais kooku aussi si politique am, def nga fi weeru koor ba mu jeex, déggoo fenn ñu ne la suukar manqué na. C'est-à-dire mooy ñu wax ji li ñu war a wax mooy Ousmane kay wax ñu fan ngay jaar ba defar lii. Fi muy jaar nag c'est facile. Bonne gouvernance, jub jubal jubanti. Xam nga dane la damay liggéeyal sama liggéeyal Sénégal. Liggéeyal lu ma Bassirou Diomaye. Ñii di laajte, xam nga ñu bëri dañoo jóg. Oui, réponse politique. Parce que ñu bëri dañoo ñëw ne la fi ñu toll nii réew mi dafa taggatémbi. Réew mi doxul, mbir mi dafa metti. Xam nga ñëpp dañu naan la Ousmane la. Ousmane kay li mu ñëw di wane, xam nga fi ñu toll nii lan la. Mooy malgré les difficultés yi ma fi fekk, maa ngi teg samay stratégie pour mën a yóbbu réew moom. Réew mi Ousmane Sonko yor nii, keneen ku fi nekkoon da ngay gën a lebe ji. War ba di bëri. Waaye wax ji mooy nan la def bu ñëpp tëjee robinet yi, moom mu am ay robinet yu mu mën a tijji. Plan de redressement bi Ousmane Sonko teg, cuune du ko teg. Ku ñàkk xam-xam du ko teg. Ku amul courage um defarum réew ma du ko teg. Xaw ma lan. Waaye politique bi mu bëgg, wala yoon bi muy jaar, ba si Sénégalais ànd ak moom, nga xam ne waa ji day dem ci kanam. Léegi nag xam nga dañ naan la lu baax Jomaay la, lu baax Jomaay la. Léegi dañ naan Ousmane mën naa mënul. En tant que premier ministre du Sénégal, Ousmane dina la wax ne malgré les difficultés, dinaa def de telle sorte que mooy réew mi gis seen bopp. Te nan la ñu gisee seen bopp si wàllum dundin gi. Dans peu de temps ñu wax la si woyofal bi, courant bi wàññi. Ñu ne la gasoil bi ak essence bi tàmbale nañ ko wàññi. Dund ba it dafay wàññeeku.
Mais gasoil moom wàcc tey jii la wàcc. 19 heures, 18 heures bi mu jotee ba lépp wàcc. Jox nañ sax ay numéro vert yoo xam ni kuñ ci dem ñu jaay lu ñu war a jaay, wooteel.
Te jàppal ne kon ñi doon jooy ñu bëri dina wàññi. Léegi nag xam nga lu koy waral? Mooy imaginer fi ak si kanam, politique bi ñuy politique fii, bu lépp matee, ak pas yi nga xam ne ñoo ngi koy teg. Xam nga mbir mi, Abdou Khadre, bu ñu toppee politique bu Ousmane day gën a neex de. Mbayum ceeb gi muy bëgg, ñu delluwaat ca tool ya. Suñu pétrole, maanaam liy génn fii nii, suñu ressources yi bu génne ñu mën ko gérer fii.
Zircon bi.
Ñu mën a renégocier les contrats. Mais kooku bu ñu àndee ak moom, dans peu de temps bu dem. En tout cas kay man li may laajte mooy est-ce que xam nañ valeur am? Mais bu ñu àndee ak moom si li nga xam ne moom lay doxee, jàpp ne réew mi mën na avancer dem si kanam.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal.
Ñii di calas calas yi ñii ñi.
Soxna Ndak Mbacke de moo fi jógee Israël ñëw jël Cheikh Bara Ndiaye. Loolu da lay bandi bandi lu nii.
Ndaag la, kooku ndaag la.
Alors Daouda, Abdou Karim Xrum Xaax dañ ko arrêté woon tey jii ca biir Ndakaaru.
Ah, bàyyi nañ ko, dégg na.
Bàyyi nañ ko, gis naa bàyyi nañ ko de. Moom lañ doon ko arrêté sax.
Karim de mbirum góor jigéen lay xeex ak jafe-jafe. Karim moom xam nga foog mu xeex. Karim moom da ngeen koy comprendre. Karim dama koy comprendre. Nañ ko bàyyi de, dafa war a jënd ginaar naaw, ginaaru nawel moom foog mu jënd ko. Boo mu ànd ak bébé yóbbu jox ji.
Joxe ginaaru Noël.
Na boo mu jënd ginaaru Noël de. Place de l'Indépendance bi bu ko kenn jàpp, bàyyi leen Karim mu ànd ak xale yi yóbbu leen foofu ñu doxantu. Bu leen ko jàpp. Ay waay, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda Djigal, borom décret bi, maa ngi lay nuyuwaat. Bu ma xëyee dama lay nuyu, ma gontoo nuyu la.
Nee na ma heure bi jot na.
Maa ngi nuyu borom décret bi, di la ziyaar, di la kontaane. Ah Daouda, yow nuyul ma Sénégalais yi.
Maa ngi lay jaajëfal. Di la féliciter. Walaa ci yemagum ci kanam.
Waaw, moo baax.
Yàlla ñu cat seexlu.
Amiin yaa rabbi.